Jeli, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp ka nga xamante ni yaa ngi soqeeko ci suñu maam Adam. Man Pape Niang Social maa ngi lay nuyoo fii ci sama dëkk bi nga xamante ni fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, ba ni ma Yàlla sama borom yóbbee fële ca diwaanu Mbuur. Ki nga xam ni moom laa fi fekk moom moo di Baara. Baara nag boo leen ko xoolee amaana ràññee ngeen kanamam, ndax Baye Sawru ñëw na fi ay yoon, tourné fi vidéo, sénégalais yi jàppale ko. Waaye na leen leer ni lépp la nga xamante ni defoon ngeen ko ci Baara mii, wax dëgg Yàlla waajuram bi def na ko ci moom ba mu jeex tàkk. Ba fii may waxe ak yéen, Baara fii mu tëdd, benn couche bii nga xamante ni moom la suturloo, yaayam dafa lijjanti ba sonn soog a am couche bii nii. Ku xool Baara, xool tëraayam bu yàgg bii, nga xam ni kii ku yàgg tëdd la. Ku xool Baara xam ni ku ñu toppatoo la. Te li ma gën a frappé ci mbir yi mooy yaayam ci boppam dafa am handicap. Bu dul beeke bi mu yor du dox. Te léegi bi ñuy dugg ci kër gi fekk nañ ko mu fóot ay yére Baara ba nekk di ko weer. Ñëwaat di changer Baara li nga xamante ni moom moo di couche bi. Tey Baara mii bu dul woon tawat bii ko tëral, kon de Baara mii dana taxawu yaayam. Te xam naa ni Baara mii tëdd, yéene bi nga xamante ni moo nekk ci xolam ci yaayam, nekk na yéene boo xamante ni mooy rek wér ba taxawu yaayam. Ndax xam na ni yaayam ji toog fi mu ko féete, féete na ko fu sori. Ndax bari na ñu fi am ay tuut tànk ñu amee tawat yi, waaye toppatoo ba ca war sax duñ ko def. Waaye boo duggee ci néeg bi amul benn odeur. Yaayam mu ngi koy toppatoo, di ko jàppale. Xanaa moyen financière bi nga xam ni moom la war a yeggalee yéene ci doomam rek moom moo fi manqué. Te wax dëgg Yàlla, Baye Sawru fu mu xam dem na fa, lu mu xam def na ko. Jéem naa jéem a jéem a jéem ba bërki démb la ma woo ni ma: "Baye Pape." Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Foo mënti dugg, dugg fa, ndax li may xam ay nit ñu baax a baax, yow it xam nga ay nit ñu baax." Baye Pape, ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Foo mën a utee ay couche, dimbali ma ci. Waaye foo mën a amee fauteuil roulant boo xamante ni multifonction lay doon, nga jàppale ma ci, ndax Baarakat nee ma ko fekkee mu tëdd ba léegi yaayam mu ngi daj ay coono pour taxawu ko." Baara moomu laay yëkkati kàddu jébbal ko ko. Ngeen xam li nekk ci xol bi, mu di ko génne ci làmmiñam. Boo sa xol oyofee, noo def di nga tur ay xéwal. Ndax nit ku sonn moo nekk nii, nit ku soxla ndimbal moo nekk nii, nit ku jaaxle moo nekk nii. Xam nga ni metti na fi nga màggee ba war a taxawu sa bopp, taxawu sa njaboot, taxawu say wéyjur, ba tey nga mel ni liir buy soog a juddu. Nañ la daan nabb nabbee di la toppatoo, noonee la yaayam di dawee ci ginnaaw Baara di ko toppatoo. Lii metti na ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi woote ci ndimbal ak yërmande. Lu ay am te mën ko, kay leen ngeen accompagner ki nga xam ni moo di Mamadou Lamine Bara mi tëdd te Yàlla rekk tax. Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Ma fay.
Tur bi nan la? Baara, lu la dal?
F A K C F A K C.
Feebaru cancer moo la dal? Ah, feebar kese moo la dal.
A L K C mo sonal.
Baara, kañ nga gëj a dox?
Oh, yàgg na, mënuma jóg, tëdd kese la mën.
Tëdd kese la Baara man. Dégg ngeen ko, buy génne wax ji sax da ngeen xam ni Baara sonn na dayob coono, waaye tëraay bi metti na, boole ceeg yaram bi di tremble, di lox lox bu metti. Xam ngeen ni li dal Baye Baara mi metti na. Nan nga koy dundee ci mettit yi?
Metti na kay, mënuma jóg, tëdd kese sama yaay moo may seexal lekk, loo kese moo ma sonal.
Ndeysaan, su ngeen déggee li mu wax, nee na tëdd kese laa mën, sama yaay moo may sexal lekk, leneen mënuma ko, sama yaay moo may tim di ma defal lépp. Sa yaay nekk koo xamante ni moom it dafa amee handicap, bu doxewul beeke yi du dox, nga nekk doomam. Tey bu doon Yàlla tegu la tawat bii, lan nga yéene woon sa yaay?
Mu wér kay ba ma koy ñëw comme ni ma ko doon defal kese.
Ndax amoon nga ay xarit laataa feebar bi di la dal?
Ah, isaan bi kay ñu bari ba yu nañ ma.
Ñu bari bàyyi nañ la ndax li nga tëdd.
Waa.
Kon kay ñooñu duñu woon ay xarit.
Mu ko du xar du ñu da.
Mu nekk loo xamante ni lu méttee métti la, nga amoon ay xarit daan jël sa xaalis di leen dimbali, am ci ñoo xamante ni yaa daan génne say yére di leen ko jox, di leen solal ay yére. Sa yaay daan jënd lu tolloo 10 kilo ceeb di ko sóor ci kër gi, ñëpp di ci lekk. Tey Baara nga tëdd, say xarit yooyu gisatoo ci kenn.
Bi da ma ñëw me ye de ga u ko e ka bu rafet yo ka.
Ñu ngi koy masawu bu baax a baax moom, ñu ngi koy masawu bu baax a baax.
Aduna. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek, ñang.
Maa ngi lay masawu.
Lay ñang.
Li la dal metti na de.
Dëgg la kay, ay sant Yàlla rek.
Ndax mën nga maa wax sa doom Baara fan la toll ci sa xol?
E mooy sama caat. Bi papaam di gaañu 3 at la am. Papaam 2002 la gaañu woon. Ah, nekkuma kenn nag, ñoom rek laa yor, ñoom rek laa nekkal, ñuy sama njaboot.
Ñu gis ni taxawaay bi ngay taxawu Mamadou Lamine Bara nekk na taxawaay bu rafet, ndax wax dëgg Yàlla ku fi ñëw du sentir benn odeur ci biir néeg bi, te Baara lépp lu muy def dafa mel ni yaa koy def.
Waaw, maay def lépp de, lépp maa koy defal. Bu dee lekk maa koy sexal, bu dee naan maa koy may. Lépp daal lu mu yittewoo rek maa ko koy defal, mënalul boppam dara.
Ndax mën nga ñoo wax Baara kan la nekkoon démb laataa feebar bi ko dal ci yow?
Nekkoon sama caat, mooy sama caat, moom laa mujjee am. Fu ma mësa ne moom rek laay nekkal.
Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, moom rek laay nekkal. Ñépp xam nañ ma ak moom. Ba mu jógee daara ak léegi génnu sama loxo. Ci man la nekk. Ma dugal ko métier mu jàng tailleur ba mën.
Xanaa moom mësul am ay xarit?
Yu bari sax.
Lan la, ban dund la doon dund ak ay xaritam?
Ñépp nag bëgg ñépp, bëgg ñépp, fu mu toog comédien la leen lay nekk seen ñoom.
Bi nga xamante ni feebar bi dal na ko léegi, ndax xaritam yooyu ba léegi ñi ngi koy nemm?
Muy xaritam yi nekk yëmbal. Macha allah, duñ fi jóg ba keroog dimanche rek dañuy toog benn dimanche, ñoom ñëppay groupe boo ndeysaan. Ñii wante ko bu ñëwee duñu mën a toog, ñii dañuy jooy, ñii sëngéem fi. Ma ne leen nag bu dee bu ngeen dee ñëw nii ngeen di def ngeen toog. Ñii wante nañ ko, yërëm nañ ko, waaye jamono neexut.
Lan moo gën a metti ci feebaru Baara?
Baara li ma dund ak moom mënuma koo wax. Ju sama 5 at yi ak moom dund naa ci lu ne. Mitit bu dul mititu jinne rek dund naa ko. Dama daan tëdd ba guddi ma xëy jóg toog, duma mën a nelaw. Dinaa toog 2 fan yoo xam ne duma lekk. Ndax dama ko ñëwante fu mu toll woon ak papaam, fu mu tolloog man. Su ma saana ñaw ba am xaalisam, bu ñëwee yaay mën naa mun a am gardeel lii. Su ma waxee Baara mu ne di gardeel rek, léegi weer bi dee nga fay luyaas. Gardeel lii, boo amee lu ñu war a lekk. Bu dimanche ay xaritam ñëw, ma jënd ndékki togg ak ñoom ñëpp ñu ne ataaya. Man Yàllaa ma binde noonu, doom yëpp samay doom la ñu ma.
Balaa ngay taxawu Baara sax, yow ci sa wàllu bopp dangaa jar a taxawu. Yaay, lan moo la dal?
Dama feebar man, daanaka Baara 2 at rek la ma rawe.
Lan moo la dal?
Dama yore nerf sciatique, yore arthrose, yore diabète.
Nga boole ñetti feebar yooyu yëpp, teewul yaa ngi yor sa beeke, waaye teewul ba léegi rek yërmande ji nga am ci sa doom Baara ba léegi yërmande jaa ngi wéy. Dëgg dëgg dëgg, Baara mii nga xamante ni moo di sa doom tëdd, xam naa ni day mënalul boppam dara, waaye gëm naa ne li nekk ci biir xolam mooy wér ba taxawu la, ba noppal la ci lii nga xamante ni moom ngay dund ci ay métti. Ndax yaay dina leen di faral di dal waxtu añ jot wala reer jot du ngeen am lu ngeen reere?
Ah waaw, léeg-léeg ma toog fii 2 fan yoo xam ne duma togg, wala 3 fan wala 4 fan.
Léegi boo toggul, Baara moom fu muy jëlee lu mu lekk?
Baara sama benn doom bu dëkk fii bu ma def yaay mooy togg di ma tibbal di ma indil. Su indee ma daal di koy xaaj ci digg bi jox ko leen di mu lekk ba suur. Man ñaari kudd rek laay ñam, li ci dama ko koy ubal ba ngoon ma tàngalal ko ko jox ko mu lekk.
Tey jii Baara tëraayam bi yan jafe-jafe lay jànkoonteen, lan ak lan la manqué?
Baara kay lim manqué bari na.
Lan nga ñu ci mën a xayma?
Wàllu lekkam, wàllu lekkam, ndax léeg-léeg ceeb bi da koy sàppi mu bëgg. Léeg-léeg ma ne ko ndax ma su ma amee 200 wala 300 damay daw dem jëndal ko lu mu lu kii lu nooy ak yooyu yoo xam ne dina ko mën a lekk. Ndax day am façon lekk yoo xam ne boo ko joxee du ko mën a lekk, ndax tëraay bee tax du ko mën a lekk.
Ndax léeg-léeg da ngeen di am jafe-jafe ci wàllum couche?
Waaw waaw, keroog rek woo naa sawru mi naan ko kuusam yi jeex na. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la sawru. Giñ naa ko ci Seex Basiru Mbàkke, dama koy ñaan li ma koy yéene ci sama xol bi mënuma koo wax, ndax xëy na boo waxee dañu naan jamono bi mu toll la, waaye li ci sama xol Yàlla xam na ko. Li ma defal gis naa ko de, du fu ma jinne jàpp ma. Taxaw na ma taxaw boo xam ne Yàlla rek laa ko seere rek Sëriñ Tuubaa ci yëg-yëgam, muy guddi muy suba muy ngoon, heure bu ma ko wooyee na ko Baara nangam, mu ne ma maa ngi ñëw dagg yitteem.
Ndeysaan bàyyi ki nga xamante ni moom mooy suma cadreur bi di Sadio, dégg nga sunu yaay li nga xamante ni mu ngi koy wax. Social dafa metti, ndax boo xësee am benn malade utal ko ndimbal, bu la jaami Yàlla yi joxee lañ la jox nga yóbbul ko ko, loolu bu jeexee seen xel du dajaat kenn ku dul yow. Moo tax Baye Sëwru lu mu xam def na ko. Dañuy ànd ak yéen ndeem sunu yaay ji nee na moom Baara li mu manqué jamono bii mooy ak fajam, waaye li ci gën a garaaw mooy amul ay couche. Yan jéego moom la Baye Sëwru def ba indil ko ay couche, waaye yan jéego la Baye Sëwru def ba indil ko fauteuil roulant boo xamante ni maanaam tey Baara su bëggee dem sax wanag jarul muy wàcc fauteuil roulant bi.
Fauteuil roulant ba nga xamante ni Baara bu ci toogee, bu waree dem ci wanag bi sax, wax dëgg Yàlla jarul muy wàcc fauteuil roulant bi. Su boobaa dina noppal waajuram bu tedd bii. Waaye ñu ngi jaajëfal donateurs yi nga xamante ni ñooy taamu sunu jëmm yu xeebu yi, ba lépp loo xamante ni demandé nañ ko ci wàllu matériel bu jëm ci néew ju doole yi, lépp luñ ci mën danañ ci jéem. Ki nga xamante ni moo jaayanteeg Yàlla fauteuil roulant bi ak couche yi, ma ne ko ci loxo Baye Sëwru laa koy teg, ndax Baye Sëwru ngeeg malaat boo xamante ni wax dëgg Yàlla li muy daj ci coono metti na. Loo xam-xam demba ma demba gën laa xam kuy bàcc. Baye Sëwru, ginnaaw bu indee couche yi, yan kàddu mooy yi muy rotal jëmale ko ci bonne volonté yi ngir ñu jàppale ki nga xamante ni moom moo di Baara?
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe. Aduna. Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe. Aduna.
Alhamdulillah. Kase.
Kontaan nga ci?
Waaw. Kontaan kay.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu jàppalewaat ñu ci yow ci faj bi? Parce que xam nga xaalis bi ñu joxoon jeex na, yaay def na ci lépp ba mu jeex. Léegi loo leen wax?
Bi kase son.
Li xaalis bi jeex moo la sonal? Lox bi.
Wa.
Léegi lan ngay wax ñi ñuy seetaan ngir ñu jàppale la te Yàlla rek tax?
Ñu ma in sa kase.
Incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ami internet yi. Baye Sowru di amaan mbégte di leen nuyoowaat fii tey ci diwaanu Yëmbal benn barak, ñëwati rek ci kaawu Baara bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sant nañu mbooleem sénégalais boo xamante ni rek bi ñu defee première vidéo gisoon nga ko tàbbal ci sa ñaq, rawatina groupe WhatsApp yi nga xamante ni ci laa bokk, lu ci mel ni groupe WhatsApp kaay def te Yàlla rek tax, ñoom mama Yaxar ak groupe def te Yàlla rek tax, ñoom yaa ndey mu sëñ Fàllu. Saa su nekk ñu ngi ma doon jàppale ci kaawu Baara ak sénégalais yi ba nga xamante ni tey Baara su demee ba tawat bi tollu fi grâce à yéen ami internet yi ci seen xéewal gi nga xamante ni moom ngeen ko dimbalee woon. Baye Sowru ñëwaat fii di woote waat ndimbal ak yërmande jëmati ci Baara te Yàlla rek tax. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni gis nga Baara ci tëraayam bii, Gis yaayam ci taxawaay bu metti bi ak tawat bu metti bi nga xamante ni moo dal yaayam. Yaayam jii day taxawu ji muy taxawu doomam, rawatina mu nekk jigéen amee ay tawat, yëkkati bi muy yëkkati Baara ak di ko tëral dem na ba moo jàpp yaram bi yëpp te nekkul ak kenn ku dul moom ak doomam ji. Mu nekk nag yaay joo xam ne dawul benn yoon ay responsabilité, te lépp lu ñu jaam Yàlla mos a jox ñu yëkkati ko teg ko ci loxo yaayam, lépp lum ci def woo nañu ni ñu nangam lañ ciy def ba xaalis bi jeex takk. Mu dem ba tollaat nag ci situation boo xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi woote te Yàlla rek tax. Képp kuy doomu aadama te jëfoon ci Baara, ñoo ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande ngir nga jàppaat ci te Yàlla rek tax. Ku jëfagul woon ci Baara tamit ñoo ngi lay woo ngir nga jëf te Yàlla rek tax. Baara mii de su ngeen gisee ñu woo Baye Pape Niang ngir mu def ay jéego ngir ñu indil ko fauteuil roulant bi, médecin bi moo dem ba xamal yaayam ni ko Baara tëraay bii mu tëdd te mu yàgg lool te metti lool, su continuer mën naa dem ba yàq ginnaaw gi, kon nag il faut ngeen utal ko fauteuil roulant. Yaayam woo ma wax ma ko keroog, ma daw wëri benn fauteuil roulant laa amoon muy bii, ñu jaay ma ko ci 5000. Man lu mënti xew naa daw rek yóbbu ko ngir jële Baara ci tëraay bi. Ginnaaw bi ma fi déggante ak Baye Pape Niang mu xamal ma ne am na ñu ko jox fauteuil roulant, ma ne ko dimbali ma ci Baara jot ci fauteuil roulant bi nga xam ne au moins que su bëggee dem toilette yaayam dina noppalu ci yëkkati bi ak tëral bi ak couche yu bari yi, wax dëgg Yàlla. Waaye mu manqué woon lool ay couche. Baye Pape bi muy ñëw indaale ay couche, mu nekk loo xam ne couche yi seer na, metti na, te yaayam ji léeg-léeg su yoree benn 100 dërëm war koo ndekkee couche Baara jeex, Yàlla xam na ne mu xañ boppam ndekki loolu jëndal Baara ay couche. Mu nekk lu metti lool moom sunu wayjur bii. Yërmande ji ma am ci Baara, wallahi azim ju ko raw laa am ci yaayam, ndax damaa xam li muy daj ci doomam ji. Tey sësul ci kenn, amul kenn, yaakaarul kenn ku dul Yàlla ak yéen ami internet yi. Moo tax Baye Sowru di leen woowaat ci ndimbal ak yërmande jëm ci maam Baara, comme ni ngeen ko déggee mu waxee ko noonu sànq. Moom Baara nee na lox bee ko sonal ak tëraay bi, muy ñaan ngeen dimbali ko te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan vidéo bi képp ku ko seetaan jël sa dërëm dugal ko ci sa ñaq ba Baara miy jóg ci tawatam bii. Lépp loo tàmbaleeti Yàlla na ko suñu borom yeggale, te lii dal Baara Yàlla bu mu la dal, Yàlla bu mu dal kenn ci sa njaboot. Maa ngi leen woo ci képp ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax, ci lu Baara fajoo, ci ay couche, ci ceeb ak diwliñ bu ñu jox waajuram bi, ci lu waajuram bi di dundee léeg-léeg sax weer dee, Yàlla xam na ne du am lu mu fayee, te moom amoon na kër waaye jaay na këram googu ngir rek taxaw ne day faj doomam ji. Waaye ba tey lam ca defoon jeex na, dam ko jaayoon jeex na takk, ba tey Baaraa ngi nii tëdd. Waaye bonne volonté yi jàpp ci rek tëw a bàyyi xaalis ba nag jeex bu yàgg lool. Wax dëgg Yàlla may sant ñiy suivre sama statut, léeg-léeg yaayam woo ma ni ma couche wala dara, ma dawaat fi ñëw jël ko benn vidéo def ko sama statut, lu mu gàtt gàtt ñu jàppale ma, lu ñu ma jàppale ma daw ñëw indil ko. Yaayam loo ko jox mu def ci Baara, musul jël benn dërëmu Baara di ko lekk, déedéet, loo ko jox teg na ko ci côté di ko defal Baara ngir rek bëgg doomam ji wér. Kon nag maa ngi woo képp kuy doomu aadama te Yàlla rek tax, di woo soxna Ndey Fata Mbàkke fële ci diwaanu Touba, waaye di woo waa groupe Kaay Def te Yàlla rek tax Espagne, di woo ñi nga xamante ne ñooy groupe Defal Yàlla ci néew ju doole nekk foofu ñoom tamit ci Espagne, waaye di ci woo képp kuy doomu aadama. Maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi amoo loo ci def nga partagé ko ci mbooleem groupe WhatsApp boo bokk, ba jaamu Yàlla yi jaayante ak Yàlla seen ñaq ñëw dimbalee ñu ko, ñu tegaat ko ci loxo yaayu Baara. Yàlla na nga am ngërëmal Yàlla sunu borom. Sant nañ bu baax a baax Baye Pape Niang ci déplacement bi, ci disponibilité bi ak équipe bi nga xamante ni ñoom la àndal. Wax dëgg Yàlla Baye Pape mi ngi taxaw ñi nga xamante ni dañoo tawat, bari na ku muy dem te wallaahi moo la gën a tawat, waaye nag yërmande ak ñeewantal ci doomu aadama yi day tax day fàtte sax moom boppam. Waaye nag képp kuy lebal Yàlla rek lebalal Yàlla ci jaamam ñi. Mention spéciale Baye Pape Niang ak équipe bi nga xamante ni moom la àndal. Vidéo baa ngi noonu, mu gudd mu gàtt, li ñuy woote rek mooy ndimbal ak yërmande. Bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn yéem sa million, te Yàlla rek tax. Jaa ngeen jëf.